Xam naa ni ma bëggee, est-ce que danaa ko amee noonee?
Ñaari rajo da ngaa jël benn wala
Ndax ni ma bëggee danaa amee noonu. Ñoo ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëñ Ablaye, kaanaay taam ak kaanaay naqis bokkuñu. Kaanaay taam faayil lay am, kaanaay naqis day nasab lisim rafaa xabar. Ok. Aha,
Waaye du ngeen may yoon. Ma leen ko yoon muy bagante.
May leen ko yoon.
Ah, bokk na.
Kon ne
Wala ma génn dem na le. Wala ma génn dem na le sa bayal ba. Nañu xam ne ay jaam lañ, ñun ñëpp ay jaam lañ. Benn buur la ñu xam, mooy Yàlla. Dama ne sëñ Mansour, ñun ñëpp ay jaam lañ, ñun ñëpp. Benn buur la ñu xam, mooy Allahu. Yàlla daf ñoo bind bi ni'matihi, mu jaar lañu suñu biiru yaay, kenn ku nekk juddoo fa nga juddoo bi hikmatihi. Sëñ Ablaye, Yàlla mën na, Yàlla mën na ku bëgg a juddu wàcc, ku bëgg a juddu wàcc. Waaw, Yàlla mën na ku bëgg a juddu rek ne cëpp wàcc, wala nga buur rek ne bu xiir ci biir suuf si, commencé doxe sa soxla. Yàlla mën na loolu. Waaye lan moo tax Yàlla tànn, tànn, tànn biiru jigéen ak na mu xatee, ak na mu xatee, mu liggéey fa valeur bu riis, rëy lool, bu mel ni nit, malaaka ak na mu rëyee ak rythme, dugg ci kër gi te kenn yëgut, dugg ci biiru jigéen ja, liggéey fa lam fa liggéey, génn te kenn yëgut? Te avion bu doon wàcc fii, mu bëgg ñoo rey ak rythme wu amul ab. Xoolal malaaka na mu day, wàcc ci dëkk bi, wàcc ci kër gi, dugg ci biiru jigéen, liggéey fa lam fa liggéey, génn te kenn yëgut. Yàlla mu ne maa def loolu bi hikmatihi. Ma ne Yàlla maa ko def. Jalla jalaaluhu wa asal kamal. Ah, ku ko neex moom Yàlla, kum neex taxaw ne ku neex, kum neex rek bàkku. Waaye boo nee das xoolaat sa bopp, da nga xam ne doo dara. Allahu rek fi nekk, mooy buur, mooy ponkal mi, Yàlla mooy ngand mi. Te bis dana jot da nga xam ne doo dara, ab jaam rek nga. Diggante wér ak wéradi lu gàtt la. Fi nga mënee, fi ngay tëlee ak a gàtt. Te Yàlla bam ne Yàlla ba léegi tëlewut. Te bis dana jot Yàlla rey ñëpp, tëral leen naan li manil mulki yawma lillahi, li manil mulki. Kan mooy buur tey? Ana ñu doon bakk, daan jañ daraja ak sañ-sañ ak doole ak nguur? Tey kan mooy jóg? Ñëpp na tekk. Li manil mulki al yawm. Ñëpp ne tekk, kenn tontu. Yàlla ne lillahi wahidul qahar. Ah, waaw waaw. Dama ne Yàlla laa wax, mooy Yàlla. Te kenn du ko fekk ci Yàllaam nga. Ñun ñëpp ay jaam lañ, nañ nangu ne ay jaam lañ, nangul borom bi, nangul borom bi Yàllaam. Ok. Dama ne alastu bi rabbikum, ñun ñëpp a ngi fa woon de. Sëñ Ablaye, yaa ngi fa woon de. Ah, sëñ Fallou, alastu bi rabbikum, yaa ngi fa woon de. Ah, sëñ Abdou Salam, waaw kay, alastu bi rabbikum laa, ñun ñëpp a ngi fa woon. Yàlla ne alastu bi rabbikum, ruy ne teg. Mu ne alastu bi rabbikum, ruy ne teg. Mu ne alastu bi rabbikum. Jërëjëf.
Seydina Cheikh Sarif radiyallahu anhu nee nañu moo tëb dal si maqaamaam maamam ne ko maa waxal balaa Rasulillahi tëb dal si maqaamaam waadiya, anbiya yi tëb dal si maqaamam waxdaaniya, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane dëb dal si maqaamam katmiya. Bam ko jotee yàgg na. Seydina Cheikh dafa feeñ fii rek, waaye taasal la jot katmiya ga bu yàgg. Waaw, fi xaalamil mulki wal arwaaxu, fi xaalamil mulki wal arwaaxu taabiatun li ruuhi wal jismi asa xaayatul karam. Sidi Hadji Malick. Ci xaalamul arwaax. Jalla jalaaluhu wansal kamal. Yàlla mu ne maa leen bind ba ngeen doowu dara, ma jaar leen seen biiru yaay yi. Ngoog jërëjëf, ngoog masha Allah, barakallah. Yàlla ne maa leen bind jaare leen seen biiru yaay yi, te bu ma neexoon jaare leen feneen. Yàlla mu ne maa def loolu. Ma ne sama sëriñ nag mu ne mool bi la mool, mool bi la mool, boo goree te nite war koo delloo xoroma. Sëñ Ablaye, boo yoroon 10 000 fekk baay toog yaay toog, koo koy jox? Boo yoroon 10 000 francs fekk sa yaay toog sa baay toog, rasul ne jox ko, jox ko yaay. Waaw, 10 000 nga yore fekk sa baay toog sa yaay toog, rasul ne jox ko yaay. Ñu ne ko boo yoraatee 10 000 nag, mu ne joxal yaay. Ñu ne ko boo yoraatee 10 000 nag, mu ne joxal yaay. Bam ne ñetti yoon. Ñu ne ko boo yoraatee beneen 10 000 nag, mu ne dooga la jox baay. Gars yi sagee nañ yaay de, sagee nañ yaay de. Yaay wax nga ne ko cam gore di nga. Dama ne yaay du morom. Wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Xam nga lu mu fi asafee? Wa ahsinu bil walidayni ihsanan, ihsanan, ihsinu bil walidayni ihsanan. Waaw, Yàlla mu ne na ngeen rafetal ci seen way jur yi, waaye ihsanan ak rafetal. Mbokk yi, way jur wu jigéen lu am solo la. Yaa ko yàqal sol gañi la, yaa ko yàqal sol jasineer, yaa ko yàqal dem ci xew yi, yaa tax mu daan tëflee ko wëccu, yaa tax mu nañ mu xam kersaay génn dem ci ay nawleem. Bis jot nga bëgg koo yóbbu yamal xiyam, mu boole nampal ngay def ay cabinet ci kawam. Boo feebaree mu jaaxle, doon nelaw, du nelaw ngir yow bu la dara dalee. Yaag moom ba nga nekk mag ngay jaay sa yaay naqari deret, kenn gënu laa gore abi. Mbokk yi, dama ne yaay du morom, yaay laa du morom.